Dikkati naa xalam jaayu lii la Macky Sall gontoo démb ca mbootaayu xeet ya. Tribune yéen kaay naan ma musique na ko, tulli na ko, fecc na ko, daanaka mbooloo ma feccale ko ko rek. Yéen kaay bi dee média bi naan maan loo ci manti déggit, moom Macky Sall ca grand oral ba ca candidat ya ñaabar ñaabari ut poste ca mbootaayu xeet ba. Macky nga leen tiim de naan leen bu doon mbootaayu xeet bi ab instrument la, maanaam jàppe ko sabar daal. Su ONU doon sabar, moom Macky dees na ko baara mbay mbaa ceebu jën. Loo ci manti déggit, ma ne la dina leen suweel ci instrument googee musique koo xam ne dootuñu ko fàtte, te ka muy mbalaxal di leen baara mbayal ak ceebu jën du doon kenn ku dul état yi nga xam ne ñoo ñaabar ñaabari nag bokk ci mbootaayu xeet yi. Macky naan ci seeni soxla daal laay nekk, te bés buñ ma joxee mbootaayu xeet yi ba sama mandat daal di jeex, bëgg naa bàyyi ab ONU boo xam ne ma ni la day ñeme, am fit, moom boppam di fëgg dënnam, kenn du ko yóbbul dara. ONU goo xam ne gu efficace lay doon, ONU goo xam ne dina amal ab coppite numérique la nga xam ni moom la IA di joxe, mu ñaabar ñaabari tibb ci daal la gën. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan Macky Sall day présenté na projet am ca mbootaayu xeet ya diggante jàmm ak kaaraange, multilatéralisme, bor yi nga xam ne mi ngi diis ci réew yi, réforme ca mbootaayu xeet ya, conseil de sécurité ga. Ma nga naan samay priorité bari na ba maar de Italie. L'Observateur naan maan Macky Sall day ay temps forum ca grand oral balaa lay dikkal ci kanamu juróom ñeneen ñoo xam ne ñooy ñaabar ñaabari ut ne moom mbootaayu xeet ya. Ancien chef de l'état bu réewum Sénégal ma ngay défendre nag vision gu mu am ca mbootaayu xeet goo xam ne dees na ko soppe, amal cay réforme boo xam ne dina moom cëggal gu yam fërërëw, koo xam ne dina influente ba maar de Italie. Le Dakar waa naan man plaidoyer daal la Sall def de ngir ordre mondial goo xam ne gu bees la takk. Le Peuple quotidien naan man président Macky Sall convaincre na ba maar de Italie. Grand oral bay réussir na ko moom Macky Sall ba maar de Italie. Mu déroulé feuille de route am nag ci tàcc yoo xam ne wuute naag tàcc yoo ma nga xam ne maamam dañu ko woon fent tàccu yaa ma muccal. Le Peuple naan maan bokkul ah discours am ba daanaka profession de foi la. Ex président de la République bu réewum Sénégal xam le ni ay fee moom du ko ñàkk ngir ONU am souffle gu yees ba maar de Italie. Critique yéen kaay naan maan ñaabar ñaabari na sol mantoom secrétaire général bu Nations Unies moom Macky Sall. Débat diggante candidat daal, Sall loxo ca kaw wiw la ca dégg rek. Ma nga naan leen ci yéen la desan ndax weccoo naa ak yéen sama vision, waaye itam fa ma bëgg tàbbil mbootaayu xeet yi doon mbootaay goo xam ne dees na ko réformer mu efficace, na gën a jël en charge ay mission principale am muy jàmm ak kaaraange ak yelleefu doomu aadama, waaye itam yëkki réew yi ca kaw fërërëw rek. Waa Grand Place naan maan Macky Sall défendre na vision am ca mbootaayu xeet yoo xam ne dees na ko inventé waat ci kanamu Michelle Bachelet, ci kanamu Maria Fernanda, ci kanamu Espinosa Rafael Grossi, ci kanamu Rebecca Greenspan, ci kanamu Caroline Rodriguez Biquet. Macky Sall nag yëkki nag baatu continent ga ba maar de Italie ndam kay daal di ne priorité africaine yi ma ni la nan ko gën a dëxëñ ci biir mbootaayu xeet yi, gën jox Afrique gëddëm ci gouvernance mondiale ga ngir ay réforme structurelle ca mbootaayu xeet ga. Macky Sall naan ma ni la organisation gi nag faaw mu gën a am confiance ci boppam, gën a efficace, waaye tam ñu réformer ko mu gën a xóot. Transformation digitale ga méngale ko ak IA faaw mu am. Condition yi det yi nga xam ne imposé nañ ko réew yi faaw ñu joyanti ko. Lii ko di jee naan maan loo ci manti déggit, Macky Sall un leader nee la juddu daal doonug leader ci Sall lañ ko gisee. Le Témoin naan Macky Sall ma ngay défendre organisation goo xam ne gunu réformer la. Yéen kaay bi naan maan ci lii la nekk. Booba Tribune yéen kaay naan maan baykat yi day seeni soxla ak seeni bëgg-bëgg waroon ak la leen président Diomaye di ci diggante souveraineté alimentaire gi nga xam ne président Diomaye ma ngi ko yëkki ca kaw di ko tàccu ba maar day taali. Bassirou baa ngi koy alerté naan kon président attention, ah sa gént ci boppam soo yeewoo mënta tàbbi nekk dëgg, ah ndax baykat yi ci boppam ñoo amatul yaakaar ak ni réew mi di doxee. Acte yi nga xam ne posé ngeen ko mani la joxatul yaakaar baykat yi, te sécurité alimentaire gi ne kenn du ko waxtaanee ci réseaux sociaux ak ñoom seen dees ko làmb daj ma ni la doxal ko ci réew mi. Walf Quotidien naan maan booba day moom président Diomaye ma ngay doxal daal ci partem. Yéen kaay bi naan maan démission yaa ngi mel ni tulleeg maa la ci Pastef. Président Diomaye di suqi seeni ndaw. Alioune Badara Kandji, sociologue politique, ma nga naan ndaw ya muy ciblé moo lay wane ni yàq moo ko tax a jóg. Babo Amadou Ba, coordonnateur bu Moncap, naan loo ci manti dégg, Pastef ma ngay avancé ak ña nga xam ni ma ni la bëgg nañ Pastef avancé ak moom. Les Échos yéen kaay naan man booba day moom président Diomaye ci boppam coalition ma nga yëngu. Allié première heure ya ñoo mer ba mar de Italie, nee ñu dañ leen beddi, seeni contribution kenn joxu ko gëdd. Ña ñëw yees ma ni la ñoo yëg ci kaw ca kaw coalition ba. En relief naan man loo ci manti déggit, moom Diomaye ma ngay tibb rek. Samba Ndiaye ca peggug Diomaye ma nga naan nag sunu place ci côté président mësta varié. Médis bu Samba Ndiaye yéen kaay bi naan man seeyal nan ko ci formation politique bu président bi bëgg taxawal yàggul ci réew mi, te naan fi réew mi toll ku ne sa intérêt nanga ko tàbbal géej daal di soobu ci intérêt askan wi. Populisme ci boppam lan dul nangooti mu affaiblir réew mi. Réew mi daa jaxasoom déet. En tout cas Direct News ma nga naan man gan mbay day ma nga jébbal ab bataaxal Maodo Malick Mbaye gannaaw 12 weer goo xam ne teg na ci 52 semaine lépp. Moom Maodo Malick ma nga ca kaso ba, ma nga naan kon sa loxo ca kaw. IG épinglé wu la, Cour des comptes épinglé wu la, OFNAC épinglé wu la, rapport Cabinet privé moo la yóbbu ca kaso tey. Simple plainte ku la wuutu ca anamoo moo la yóbbu kaso. Ba ñu la tëjee ak tey nanguwoo genn intervention defee ko ci ngor. Yaay champion ci médiation africaine, daan faj ay conflit. Tey jii nii mani la yet wi yow la dal sa kaw, kon muñ. Le Point fa naan man médiateur de la République gu yees gi day Faly Seck ma nga naan paix sociale bu durable la ñu bëgg nag, te lii lay doxalee mandaam ba maar day taali. Yéen kaay bi naan man weccoo na lenge yaa ka fa nekkoon moom njiit lu yees bu dialogue social. Ma nga naan dees na anticiper ba maar day taali nag ci tension ya, leeral prise de décision publique yi nga xam ni warees na ko jël, taxawal ab plateforme numérique goo xam ne dees na ci weccoo ay données, rawatina diggante syndicat, patronat, ministère, inspection du travail, ngir nag dialogue social ba mën a jëm ca kaw. Booba Jibi Gueye Ndiaye, président bu collectif national bu mareyeur bu réewum Sénégal, ma nga naan fi mu ne day li ma gis ci réew mi moom mooy ay sénégalais yoo xam ne dañuy attardé wu ci maar day taali ay détails, bàyyi priorité. Ma nga naan ñun ñii nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu napp gi, la ñuy xaar nag ci ministre de la pêche bi mooy mu jël dëgg-dëgg jafe-jafe sénégalais yi ñaabar ñaabari saafara ko, rawatina nag jafe-jafe yi nga xam ne secteur u napp gi mi ngi koy daal di dund. Ña ngay xaar ci moom mu jébbal leen ay camion frigorifique yoo xam ne yu baax la, ñu affecté ko mareyeur ak acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi. Ña ngay xaar ci moom tabaxu chambre froide yi. Ña ngay xaar ci moom fexe ba géej gi du yàq daal lees defar ba nuppi. Ña ngay xaar ci moom ay ressources halieutiques yoo xam ne dana jëm kanam. Ma nga naan acteur de la pêche yi dañoo bëgg ñu tàggat leen, waaye tam financé leen. Ci daal la ñuy xaar ministre bi. Booba L'Enquête Quotidien naan man état bu réewum Sénégal day ma ngay payer pot cassé ci entreprise publique ak licenciement yi nga xam ne mi ngi mel ni tulleeg maale. Ma nga naan man lu ëpp 30 000 ci agent licencié nañ leen gannaaw alternance baak tey, buñ sukkandikoo ci RTS. Diggante FONGIP, AME, SOMISEN, Grand Théâtre, TDS, lu ëpp 700 ci ay millions. Yéen kaay bi naan man ci condamnation am na. SNHLM, yéen kaay bi naan man juróom-ñeent ci ay cadre dàqee nañ leen fa, ay indemnité nekk diggante 6 jàpp 30 ci ay millions. Tribune yéen kaay ca waxtu woowu mag may xamal ne IBP Sénégal day ñaabar ñaabari na doon nag tey IBP Afrique francophone. Ci lancement bu ONG IBP Afrique francophone, directeur ba Malène Amadou Niang ma ngay rafetlu performance yi nga xam ne structure am réalisé na ko boobaak léegi, nga xam ne daanaka impact yi lamb daj la ci quotidien bu askan wi. Ma ngay xamle ni fa ñu intervenir yaatu na ba jéggi dayoo. Te IBP nag ma nga ñaabar ñaabari nag sàkku financement public yi nag duñ ko jox kenn ku dul askan wi. Askan wi profito ci gis ci seen bopp te liyey dëgg. Ma nga renforcer teewaayam ci Afrique francophone ba maar de Italie, taxaw ay organisation yi société civile, parlement yi, institution supérieure de contrôle yi, waaye itam doon réformateur ci biir pouvoir public yi. Taxaw na réforme budgétaire ci 11 réew fii ci déndug Afrique. Te solo si du lenn lu dul réforme yooyee askan wi ci boppam mën caa gis seen bopp. Booba Tribune naan maan bul dema ci accès au logement laa lay jëmale ak coopérative d'habitat bi nga xam ne ña ngi ko ubbil ay perspectives yu yees. Yéen kaay bi naan maan ak bëccëgu ndaje la bu am ca BHS. Astou Rose Gaye, directrice ba, naan bu ñuy wax ci logement sociaux mëne su see tëb nag coopérative d'habitat yi nga xam ne nag par excellence ñooy xëcc nag promotion bu logement social fii ci réewum Sénégal. Moo tax nag ñu dajale leen ngir ñu waxtaanee lu jëm ci logement social, jëm ci wut saafara ba sénégalais yi tàqalikoog jafe-jafe fees da. Tribune yéen kaay naan maan ci trafic international ci drogue, brigade bu Kër Massar day jàpp na ñaar ci sénégalais, ma ngi leen fekkee daanaka xaaju ton ci wàllu drogue. Libération yéen kaay naan maan ndoxum sachet yi, ndoxum sachet yi, ndoxum sachet yi, mafia ndox ma day ña ngi ko tàmbalee traqué ba maar day taali ci réew mi. Ibrahima Balde mi ak Idrissa Dieng, 2021 ba 2023, ay autorisation de fabrication ak mise en vente yoo xam ne dañ ko trafiqué leen yor. Boobaak léegi ma ni la ñi ngi defar ay ndox ci ay faux document, faux document yoo xam ne diggante 100 000 ak 140 ca lañ ko jëndee, nee ñu ci ay intermédiaire yoo xam ne fërërëw kenn xamu leen. Fi mu ne nag ñiy defar ndox yi ci kër yi di ko jaay askan wi mu leen di lor. Libération naan man tension, ah, gendarmerie seen kaw mi ngi ci enquête goo xam ne maar de Italie comme ci jàpp di nga way mbay kay. L'info naan man ci ceeb bi ñuy wax dafa contaminé. Babacar Dieye ma nga naan tension, ah, ceeb bi nga xam ne moom moo am tooke googee du ceeb bi jógee fii ci réew mi, waaye ceeb bi ñuy importé jëlee ko bitim réew la. Ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.